Bàyyiwul tey ci vendredi bi, ah, lundi incha Allahu rabbi, lundi midi ñun ñu ngi buntu Rebeuss quoi.
Abdou Karim jàmbaar la, patriote la, bëgg na réew mi, waaye ñaar yi yàq na ko: dof ak ndofe ngi ñu ci moom ak bëgg di wanewu. Ñaar yooyu moom, ñaari problème yooyu moom am na ko. Yow Ousmane Sonko ak Jomaay mii, damay leer ne ñoo gën a bëgg yow ñoom Ousmane Sarr génn ci yow. Maanaam ñoom nit du taxaw xeexal leen bañ jot ci nguur ba pare di la bàyyi ci kaso bi, loolu mënul nekk. Mais ñoo xam ne dafa guñ passation de service, démb la ñuy soog a séddale gouvernement bi, ngay bëgg a rey nit ñi. Lii genre diabolisation la, maanaam day mel ne da ngaa bëgg a diaboliser nit yi. Ah, demal bu leen dee nga dem taxaw ca buntu tribunal ba. Man nag su ma doon takk derrière, du ma la laal, du ma la wax dara, dama lay bàyyi nga def li nga bëgg a def. Abdou Karim Gueye nag, képp kuy patriote da nga ko jox respect, parce que wax dëgg Yàlla, lim fi tëdd kaso, lim sacrifié wu, ah, mësul ragal kaso, mësul ragal maanaam xeex injustice. Foofu moom dama ko fi encouragé, mais wanewu gi tamit na ko wàññi daal. Te nite tamit bokk na ci nite mbir nga xeex ko ba mu jotee lii, bàyyil bañ def passation de service ba pare. Su boobaa soo ko dee xeex, Sénégalais yi ñëpp yëpp ay ñëw jàppale la ci. Gis naa gars yi bari nag def ci vidéo. Wax dëgg Yàlla, ni ñu waxee tamit d'accord naa, parce que dénoncé ko bañ xam ko, loolu moom d'accord naa ko. Mais façon bi kii di waxee mel na wax dëgg Yàlla dafa ilif nit ñi nag. Non, non, façon bi moom d'accord ma ci. Jàpp naa ne Abdou Karim Gueye, Ousmane Sonko moo ko gën a bëgg ñoom Ousmane Sarr génn, Diomaye moo ko gën a bëgg. Donte li gouvernement Macky Sall def, ni mu ko waxee moom Abdou Karim, man naa ci ànd ak moom. Gouvernement bi jàpp ñi siiw ñi daat leen di bàyyi, ñi ci des mu bàyyi leen ca kaso ba. Am na ñu bàyyi ñoo xam ne charge yi ñu tegoon ci ñoom moo gën a diis ñiñ fa bàyyi nii charge yi ñu teg ci loolu, d'accord naa ci. Mais nañ bàyyi ba gars yi def passation de service ba kenn ku ci nekk dem sa poste. Su boobaa nag la ñoom Diomaye di am responsabilité. Su boobaa ba léegi nii fi mu toll nii, ñooñu ci responsabilité Macky Sall la, ndax ministre boo xam ne dafa goo passation de service, dafa goo dara, yenn dogal yi mënoo koo jël. Waaw, kenn ku ci nekk ba léegi ña nekkoon ci jamono Macky Sall ba léegi ñoo fi nekk. Kenn ku ci nekk fa nga nekk yaa nga fa ba léegi, dafa goo passation de service. Loolu moo waral mbir yi xaw a tege témbe nii. Mais bala ñoo wax dara, keneen bàyyi ba def passation de service, kenn ku nekk dem fa nga war a nekk. Boo su boobaa suñ bàyyee détenu yi nii ci biir kaso bi nag, ah, wax dëgg Yàlla, man sax damay ànd ak yow wala damay d'accord ñi ànd ak yow ci lii ngay wax.